Jàngatu Baay Cheikh, altine bu jot ci UCAB FM.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, lu xew wala lu xewati? Mbokk yi, laaj laajaat du bëri laaj de, bëgg ko la tontu la. Mbokk yi, Touba mooy deuxième ville du Sénégal gannaaw Ndakaaru, capitale bi. Waaye nag mbokk yi, feeñul ci kayit yi. Ñu ngi waajal recensement ci réew mi ngir ñu xam lim bi yeewoo ci Sénégal. Ñu war koo jox gëdd, war koo jox yitte ci dëkk bu sell bi du Touba. Ngir lan? Nu mën a xam lim bi fi yeewoo ngir gën a mën a taxaw dëkk bi, ngir gën a mën a taxaw waa dëkk bi. Lu tax at mu jot ñu ñuy bindal lu méngoowul ak lim bi yeewoo ci dëkk bu sell bi du Touba? Kenn jéemu ci dara nag mbokk yi, ndax xam lim bi dina tax ñu gën a mën a taxaw dëkk bi ci fànn yépp nag. Amul benn dëkk ci àddina buy màggee ni Touba di màggee te amul port, amul aéroport, amul usine. Li ëpp di ay ndaw yu góor ak yu jigéen yu sawar te nangoo liggéey, di déglu benn kàddu képp mbokk yi. Ndax jotul ñu gën a jox dëkk bi yitte, tànnal ko ay njiit yu méngoo ak daraja ak dayob dëkk bi mbokk yi? Dëkk bi yitte woon na ko mbokk yi, ndax mbooleem lu ñuy naal fii ci dëkk bi mbokk yi, moo xam muy bàyyeekoo ci état bi, moo xam muy bàyyeekoo ci commune bi, li ci ëpp daa tagga témbe. Yii taxaw na, yii bu yeggee du baax. Ndax ñàkk taxawu la? Ndax ñàkk xam-xam la? Ndax ñàkk mën-mën la? Wala ñàkk nosu la mbokk yi? Damay laaj rek, ndax jotul ñu def ak taxaw seetlu ci ñi ñu dénk dëkk bi? Mbaa du am te bu ko sa loxo laal la, du ñu naal lu yegg, duñ la dig lu ñu def te dara du sotti ci seeni loxo. Waaw, lu xew mbokk yi? Fi jamono toll di jamonoy booloo, Touba di benn dëkk ci 557 bokk moomeel yi ci réew mi, di 30 000 hectares. Kenn la ñuy déglu, kenn fi am sañ-sañ mbokk yi, amul fenn. Moo ne waxoon na leen ne diirub lu ngeen fiy nekk da ngeen doon jàng, liggéey baa ngi doog a door. Ana fu ngeen ci toll? 7 at a ngi nii ci gannaaw, mbooleem lu ñu naaloon tàmbalee ca zone d'enfouissement technique ba, am solo lool, mën a jur njëriñ ci dëkk bi, ndaw ñi am fa ay xëy, ma nga nee tagga tembe 2016 ba léegi. Assainissement eaux usées ma nga tagga tembe. Juróomi barabu fajukaay yu PACASEN ma nga tagga tembe. Lu xew mbokk yi? Feu rouge yi, pavé yi, centre de santé bi. Ndax Touba dafa tumuranke ay boromi xam-xam? Ndax Touba danoo tumuranke ay boromi mën-mën? Damay laaj rek, ku xam wax ma. Statut spécial jartaxaar lu ñu bëgg a def des na ci ñun. Parité baa ngi nii, firnde la ci, ndax li ngay laaj am nga ko ba noppi. Monaco sa France, Rome ca Italie, Touba ci Sénégal mën nay doxalal boppam, yoral boppam lu bëri ci biir dëkk bi te du dàqonteeg dara nekk gi mu nekk ci biir Sénégal mbokk yi. Waaw, mën naa ne ba ci diplomatie, Touba amul benn secteur rek des na ci ñun rek. Statut spécial baax na, commune d'arrondissement baax na, waaye li Touba yittewoo mooy ay nit ñu xam, mooy ay nit ñu man, mooy ay nit ñu dañu réer te am reer, ñu dénk leen ñu doxal. Mën naa ne ndax daf ñu koo jaralul wala dañoo ragal boroomi xam-xam yi? Damay laaj rek, nañu leen ñam ba xam. Serigne Saliou de newoon na dëkk bii de yor ko dafa laaj xam-xam mbokk yi, l'homme qu'il faut à la place qu'il faut. Waaye charrette du jiitu fas de, am déet? Damay laaj rek mbokk yi.
Jàngatu Baay Cheikh, altine bu jot ci UCAB FM.